Audu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne YouTube Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte di ànd ak yéen ci seen jotaay Ëttu Kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàngat nag yonente yi ak niñ doon jàppalante ngir tabax tabax bi nga xam ne mooy at tawxiid. Tawxiid nag mooy monothéisme. Loolu ngir jàngat ko nag, faaw ñu tudd kenn ku ci nekk ak rôle bi mu joué ak apport bi mu indi ci chantier bi. Su boobaa ba ñu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dinañ xam wax dëgg Yàlla waaram ak liggéeyam ni mu amee doole. Mbokk yi, am na ñu ñu tuddee al anbiya, am ñu ñu tuddee al mursaluun. Al anbiya mooy ñi Yàlla dey te yónniwu leen. Al mursaluun mooy ñi mu boole dey leen ba noppi yónni leen. Xam ngeen ne su ngeen xoolee ci école yi ñuy jàng, du ñuy jàng ñépp a mën a jàngale, waaye ñiy jàng, ñiy jàngale ñépp nag jàng nañ. Kon mbooleem mursaluun yi anbiyaaw lañ, waaye nag tekkiwul ne mbooleem anbiyaaw yi mursaluun lañ, ndax mbooleem ñiy jàngale ñu jàng lañ, waaye nekkul ne nag mbooleem ñi jàng dañuy jàngale. Ndax pour jàngale faaw nga bokk ci concours bi ñuy jëlee jàngalekat yi, waaye itam nga def formation ba taxaw ci wàllu pédagogique yooyu nga xam ne moo aju ci wàllu jàngale. Kon mbooleem ñi Yàlla dugal ci école am ba jàngal leen ay anbiyaawu lañ, waaye nag ñam ca tànn nag defal leen formation pédagogique bañ mën a jàngale, ñooñu ñooy almursaluun. Boo boolee ñi nga xam ne ñoo génn ci école Yàlla ñépp, 124 000 lañu. Waaye ci 124 000 yooyu nag, 313 la ca tànn, defal leen formation pédagogique, daal leen di wax ne yéen mën ngeen a jàngale. Loolu lu jara bàyyi xel la. Léegi nag chantier boobu nga xam ne mooy chantier wu tawxiid, muy chantier wu monothéisme, daa mel ne ñooñu nga xam ne ñoom la Yàlla yónni di 313 yi, boo ci génnee ñi mu tudd ci Alquran, jël ña nga xam ne seen tur ñëwul ci Alquran, ñooñu day mel ne terrain bi ñoom ñoo ñëw daal di koy setal, buddi ëkk yi, dindi ñax yi, tas jànj yi, ba terrain ba nekk terrain bu set tamaase. Ñoom bañ setalee rek, foofu la seen waar yam, foofu la seen liggéey yam. Ba ñu paree, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tudd seen tur ci Alquran ñëw. Ñooñu itam boo ca génnee ñi doon ulul azmi, nga xam ne cinq lañ, te dinañ ci ñëw incha Allah, day mel ne ña ca des ñoom ñooy ñëw fabriquer rek birig yi daal di bàyyi. Ñoom fabriquer birig rek lañ def bàyyi. Mbokk yi, ma profité ci occasion bi indi ñi Yàlla tudd ci Alquran, ñu xamandoo ko. Ñooñu 25 lañ, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Dhul Kifl, Isa, Yaxya, Zakariya, Ilyasa, Ilyas, Daawuda, Suleymaan, Harun, Musa, Yunus, Shuayb, Ayub, Isxaaqa, Yaqub, Yusuf, Ibrahim, Ismail, Luut, Saleh, Hud, Nuux, Idris, Adam. Kon 25 yi ma tudd, boo jëlee 20 yi rek, ñoom ñoo fabriqué li nga xam ne mooy briques yi, maanaam ñoom ñoo defar mool yi war a tabax tabax bi nga xam ne mooy tawxiid di monothéisme. Bañ ca noppee nag, nga daal di jël cinq yi nga xam ne ñoom la Yàlla tudd ci Alquran, wutal leen tur, nga xam ne ñoom la ñu tuddee ulul azm, muy les gens de décision. Les gens de décision, ñoom noonu la leen Yàlla tudde, muy ulul azm, muy boroom dogu yi. Yàlla subhanahu wa taala am na fu mu leen tudde ne fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Waaye fi mu tuddee seen tur dëgg-dëgg nag mooy boo demee ci suratu Shura, diggante aaya 13 ba 14, im naan: sharaa lakum min addiini ma wassa bihi nuuxa Walladi awxayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu ddiina wala tatafarraqu fiih, kabura ala almushrikina ma tafarraqu ilayhi, Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib, wa ma tafarraqu illa min baadi ma jaahum al ilmu bagyan baynahum. Nga xam ne aaya boobu Yàlla tudd na ci ñi nga xam ne ñooy ulul azm. Sharaa lakum min addiini ma wassa bihi Nuuxan. Kon yonent Yàlla Nuux ci la bokk. Walladi awxaynaa ilayka, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Wa ma wassayna bihi Ibrahim, Ibrahima ci la bokk. Wa Muusa, Muusa ci la bokk. Wa Isa, Isa ci la bokk. Kon ñii ñoom la ñuy tudde ulul azm, muy Muhammad ak Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa. Kon buñ la laajatee ñoo ñan ñooy ulul azm, tuddal ñooñu, ñoom la ñuy tudde ulul azm, muy les gens de décision, ndax dañoo amub dogu. Waaye da ngay daal di gis ne ñooñu am na rôle bu am doole buñ def ci chantier bi ñoom itam, ndax nee naa la 25 yi, 20 yi ñoo defar briques yi. Kon buñ defaree brique nag, la cay tege mooy daal di yëkkati tabax. Ci noonu yonent Yàlla Nuux moo ñëw gas fondement bi, moom ci gas rek la yam. Bi mu paree daal di ñëw jox yonent Yàlla Ibrahim, mu daal di yëkkati fondement bi ba mu taxaw. Ba mu ko yëkkatee nag, yonent Yàlla Muusa ñëw yëkkati tabax bi ba mu raase, ba mu taxaw. Bi yonent Yàlla Muusa defee loolu, yonent Yàlla Isa daal di ñëw. Bi mu ñëwee nag, lan la def? Moo kuule tabax bi, maanaam moo def toiture bi, moo ko kuule ba mu mat. Bi matee nag, mu daal di lancer alerte ne man bi ma paree am na ku war a ñëw koo xam ne moo war a def finition yeeg ameublement beeg yu mel noonu. Mooy lam doon wax ne: wa id qaala Isa bnu Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq, musaddiqan lima bayna yadayya min altawra wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Wa id qaala Isa bnu Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min altawra wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kon wane na ki nga xam ne moo war a àggale chantier bi, muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ñëwee moo fatt trou yi woon ci tabax bi. Ba mu ca jógee itam mu daal di raax, daal di peinture, daal di def meuble yi. Mooy lam doon wax ne: inna mathali wa mathalil anbiyaai min qabli ka mathali rajulin bana baytan fa axsanahu wa jammalahu illa mawdia labinatin fi zawiya, fa jacala annaas yatuufuuna wa yaquluuna ma axsana hada albina, law wudicat allabina fi zawiyatiha, fa ana allabina wa ana xaatamu nabiyin. Kooku da ciy junju ne moom moo complété li nga xam ne mooy tabax bi, ndax nee na man kat ni ma complété mission wu yonent yi ma jiitu woon, day mel na tabax buñ tabax ba mu rasé, ñu kuulee ko, waaye nag am na ay trou. Ñu naan waa tabax bi day moom macha Allah, plan bi rafet na, niñ ko tabaxee set na, waaye trou yi day buñ ko fattoon, man ma ñëw nag daal di fatt trou bi, kon maa complété mission wu yonent yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon. Mu mel na nag tabax boo gis nag day am ay entretien ak yu mel noonu. Entretien bi, ñi nga xam ne ñoo koy assuré mooy xulafaawul arbaa ak saxaaba yi ak salafu saalihin ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñooy ñëw di ay mujaddiduun ba keroog àdduna tukki. Ñooñu entretien la ñuy def, ñooy entretenir tabax bi. Bu jaree peinturaat, bu jaree raaxaat, bu jaree raax ay fett fett, yooyu yëpp ñoom ñoo koy defar. Wala itam lu jar a bàyyi xel la. Kon yonent yëpp daal seen mission, mission wu complémentarité la, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñëw matal lépp, matal lépp, ndaxte wa ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala anqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin. Kon loolu itam Yàlla subhanahu wa taala nee na Seydina Muhammad yonent la, am na ñu ko fi jiitu woon. Daa ne nag mission continuité la, kon bu génnee àdduna Noonu nga xam ne moo assuré woon continuité ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon, dina am ñeneen ñoo xam ne ñooy ñëw di jëlaat relève bi, nga xam ne Yàlla mu ngi cay junj awliyaaw yeeg aqtaab yeeg mujaddiduun yeeg ñi nga xam ne ñooy yeesal diine. Kon mbokk yi, foofu la ñu taxawee ci suñ jàngatu tey bi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaam.